Xale bu góor bu takk jigéen ju ko mag muusul, parce que da ngeen di naan xale yu jigéen yi léegi jubuñu. Looloo tax dañuy wut yaay yi nga xamante ni mère yi la ñuy wut. Mais loolu du lu jub. Da ngeen di foo ak xale yi. Jigéen yu mag yi ngeen bëgg a takk, ñoom ñoo gën a garaaw xale yu ndaw yi ngeen di daw. Du ngeen xool mbëggeel, da ngeen di takk mag yi, tëdd ak ñoom pour bëgg a xam nan la mel. Bàyyi leen ma wax leen, jigéen ñu mag ñooñu xam nañu lan ngeen xalaat. Lu tax ñoom ñiy nangu? Parce que amatuñu choix. Bi ñu nekkee jànk, sonaloon nañu góor ñi bu bari sax. Dañ doon def kon xale yi léegi. Góor bu ñëwee ñu dàq ko, keneen ñëw ñu ànd ak moom, ñu dem sëyi, divorce. Léegi noonu seen temps jeex, góor yi xoolatuñ leen. Léegi yéen xale yi, yéen lañuy xool pour yàq seen àdduna. Te yow xale bu góor bi, dem nga takk ko te bëggoo ko, du mbëggeel, xaalisam bi nga gis moo tax nga dem takk ko. Après noonu ci ngay xam ne dara doxatul, ndax moom moo la mag, parce que doo mën a wax ak moom ci kaw, ndax sa yaay la, du la déglu. Yow yaa koy déglu, ndax yow doomam nga. Foofu ngay comprendre danga war am nga soxla ci kenn koo xamante ni yow yaa ko mag. Danga nekk ak moom, yaa ngi ree, mais sa xol bi, ci sa biir xol bi yaa ngi jooy. Boo gisee xale bu jigéen bu fresh, boo ko xoolee mu tëj la mbaj. Te boo wax ak moom ci kaw, mu jël li mu la joxoon yépp nangu ko, oto yeeg yépp nangu ko, génn la ci biti. Boo waxee mu rendi la, parce que mënul nangu nga dem jël keneen. Dalay rey, moom mu dem yoonam sëy ak keneen. Parce que du la rey ak pistolet, du la rendi, du la jam, mais mën na la liggéey ci affaire mystique, nga xëy rek dem dof. Looloo tax ñu gis xale yu góor yu bari ñu ngi taxawaalu, seen bopp yi dem nañ, dof nañu. Léegi conseil bi ma lay jox, yow mi may déglu, xoolal xale bu jigéen boo xamante ni yow yaa ko mag ci ay at, xale bu jigéen boo xam ne dinga ko jàngal te dina la déglu, xale bu jigéen bu lay jural ay doom, sa doom yi boo ko ne toogal mu toog, xale bu jigéen bu lay comprendre te xam na, ndax xam na ne yéen yéen a yem at.